Ay sa rakku yaay, keroog bu ñu décidé sëy bi, dama bañ ba tëdd ci suuf. Bi nga demee tam ba nangu say góor gi Matar laa mii ngir sagal sa yaay, suturaal ko, dama nangu ak yow ba tëdd ci suuf. Kon nag tey boo amee lu la metti, damay am lu ma metti man tamit. Man mosuma laa bàyyi, waaye nag doom, àdduna dara yombul. Waaye gis nga, boo jëlee mbir yi ak dal ak philosophie, teg ci gëm Yàlla bu bare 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 bu sax, di nga gis lépp ay yomb.
Ba tax ngay jooy, dalaa wax lu la naqari?
C'est-à-dire, Ma Anta nee na mook Salif dañoo commencé génn.
Léegi?
En plus nee na Salif moo ko wax ne
Oumaya, waaw.
Il était juste amoureux de moi par pitié.
Pitié?
Looloo taxoon ma yërëm.
Manta moo wax loolu? Eh Oumaya, wuyu ma. Eh yow doom ne dangaa gëm li Ma Anta wax de, danga kaa gëm. Manta benn objectif la am, mooy fexe ba tàqale la ak Salif. Dafay fen, su waxee loolu tegu ko fenn. Elle a réussi nag, xoolal ni nga mel.
Léegi wax ma lan la def ba xam ne Salif moo ma doon fayal jàng. Wax ma comment elle a su, wax ma.
Mais da nga dof wala?
Taxi bu am kayit. Comment tu as pu dire ça ak Ma Anta?
Lan la wax Ma Anta?
Xamoo lan nga wax Ma Anta?
Non.
Salif, yow war ngaa dem di wax Ma Anta que tu es juste amoureux de moi par pitié. Taxi yaa may fayal sama jàng. Ñu ne déet, nga ne tey stage bi ma am, yow yaa ma ko wutal. Loolu lépp métti ma, nga koy wax lim suñu waa kër di dund yëpp. Mais Salif, yow ban façon nit nga?
Maya, li ngay wax xaw ma si dara. Maya, man ko calme-toi, nga expliquer ma mu mën a xam.
Boo ko waxul woon, man la koy xamee.
Mais xaw ma. Oumaya, calme-toi. Yaa ngi ñëw dugg sama bureau di ma dóor, comprendre ma. Dalal.
Li ma dund sama àdduna yëpp, trahison bi ma def moo ma gën a metti. Yow waroon ngaa am kersa di ma vilipender ci samay ndawle. Kon Salif, yow nii nga mel, li nga doon ma defal yëpp danga doon ko wax. Comment tu as pu me faire ça?
Oumaya, yow je pense que ni xamoo. Oumaya, ban intérêt laa am pour dem si Ma Anta di ko wax maag yow li ñuy dund?
Mais arrête de mentir. Fen bi ngay bàyyi. Certes oui, yaa ma fayal sama jàng, nangu naa, mais loolu lépp danga ma cee forcé à condition que lépp bor la, dama la koy fay.
Sama papa, il est mort par accident. Accident moo ko rey.
Eh.
Yàgg ndax sa tante Safia daf fee war a ñëw, ma jox ko mu nduggali ma, ndax ñi indi waru gar bi suba, damaa bëgg bu ñu ñëwee balaa ñuy dellu reer ba suur doog a dem.
Suba lañ koy indi kon?
Ah, suba de la ñuy indi waru gar bi.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Yaa waxuma loolu. Sam papa, n'est-ce pas, ci yoonu Thiès bi la deewee?
Ah waaw, dafa def accident 4 fan après. Ah, Yàlla jël ko.
Bi muy dem, kan la àndaloon? Oto bi mu duggoon, kan moo ko moom?
Ah waaye lu tax nga may accélérer ni ak ay laaj lu xew?
War nga maa xool ci kaw ba ci suuf, nuyoo ma ba pare di ma fël.
Yow da nga am looy wax ak man?
Mais soo ma laalul woon du ma wax ak yow. Impoli.
Waa yow kan ngay traité d'impoli man?
Genre yow da nga fay gis keneen ku fi nekk ak kan moo la mooy. Yow mii laay waxal, yow xale bi osé di dem kër jàmbur yi Di xas yaay jàmbur yi ak a créer scandale. Yow xale bi am fit te engagé di romb nit ñi, xool leen ci kaw ba ci suuf ba seppal leen te doo leen nuyu. Yow mii yaa réew.
Gannaaw dégg na ni léegi nangu nga, bëgg nga sëy bi, nu mu mën a def ba tàqale la góor gi dina ko def. Lu mu mën a def ba yàq sa xol dina ko def. Xam na ni léegi nangu nga sëy bi, bëgg ngaa sëy, muy indi yeneeni wax.
Fen Salif, yéen ñaar génnoo leen. Tu mens, bien sûr.
Ñu génn. Ma firndeel la leen rek. Xam nga man sa vie yow xaw ma ci leen. Te ñaar ñu bëggante bu ñu toogee dañuy waxtaan lu neex. Salif moo ma xamal ni yow li taxoon mu nekk ak yow dalaa yërëmoon, ndax sa papa ak sa yaay dañ nekkoon di divorcé, di yéeg tribunal di wàcc comme ay barbare. Amuñu sa jot ndeysaan. Boo lekkee doo naan, soo ndékkee doo añ. Ma laa sax yërëm mujj gi.
C'est Salif.
Il te manque, c'est ça?
Trop même.
Ok. Léegi écoute-moi. Lan mooy sa problème ak Salif? Oumaya, au fond, je sais que tu l'aimes. Lan moo tax mënoo bësante ak sa bopp nga nangu? Nga bàyyi li ngay def di rey sa bopp, di gaañ sa bopp. Salif, je le connais te depuis il a été présent. Moom fi musula daw benn yoon. Comprendre na la, bëgg na la, yërëm na la, te yow lan ngay demander de plus? Li gën a neex mooy tu le connais. Yéen ñaar xamante ngeen parce que yàgg ngeen. Mën nga ko gérer parce qu'il est l'homme qu'il te faut. Man moom laa gis koo xamante ni comprendre na la yow Oumaya, à part man. Donc nangul ko li mu bëgg, le minimum mooy nga essayer. Dugal nga essayer pour voir si ça marche ou pas.
Waaw, léegi su marché wul nag?
Amul pessimisme, dangay nangu, sois optimiste, nga nangu dugg ci, après on saura. Li man li ma intéressé mooy tu sois heureuse et c'est tout. Bàyyil sagu bi, man je sais que Salif nga bëgg, bàyyil sagu bi, lan la?
Bàyyil di ma tooñ baax.
Waaye bëgg yu xamante ni kii kan la?
Eh Manta.
Yow lii rek nga mérito.
Yow xanaa kii dafa dof. Yow Manta da nga dof wala lan?
Eh, nga su may wax ak Sadia sa yoon nekk bu ma fi lijjanti sama problème man ak Sadia.
Sama yoon fukk la ci.
Yow looy mbéjee, looy dox di dóore ne?
Yow Eh, yow amul lu may wax ak yow. Est-ce que yaa may dégg? Yow ba nga indi sa doom suñu kër muy vacances, nekk te lii nga bëggoon mu màgg, sam papa takk ko. Waaye nag Sadia, yow ku ma bett nga. Ndax yow ngay ñëw di vacances suñu kër man ak yow. Sadia, man ak yow ñooy bokk fu ñuy fanaan. Sadia, lu ma jënd ñaar laa koy def, benn yow, benn man. Tey nga ñëw nga ne da ngay sëy seeg sam papa. Sadia, yaay baadoo la.
Manta, déglu rek ma expliquer la, s'il te plaît.
Yow déglu la nga expliquer ma lan nga may expliquer? Ki nga xamante danaa ñëw di vacances suñu kër, may bokk ak moom fu ñuy tëdd. Tey mu ñëw war a sëy ak sam papa di wujjeeg sama yaay. Nga ne yow ma déglu la, waaye nag lii seexlu woo ko ndax ay baadoo la ngeen. Doomu baadoo la moom baadoo la rek la mën a doon.
Dama ni na njong li yem ci aadi te bañ a agsi ci baayu aadi laa wax.
Yow lii nga doon ñaan Yàlla bokk suñu rang social, waaye ñëwagoo de ndax ñëw naa.
Yaa ngi may dégg.
Yaay, yaay, arrêté.
Du ma sa Dama ni.
Yow kaay nga laal ma. Yow sa loxo na ma laal rek, yow loolu laay xaar.
Taxawal.
Dootoo ko defat. Sa loxo laal dootoo ko
Taxawal, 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 yow may ma.
Sadia def na lépp lu mu mën pour sëy bi bañ a am. Dem na bay génn seen kër, mais elle avait pas le choix.
Histoire bi, man j'ai besoin que nga nekk sama wet. Épaulé ma, j'ai pas besoin nga nekk contre man.
Gis nga Manta, affaire bi ma nekk sa côté wala nekk si côté Sadia, yéen ñaar ñëpp samay xarit ngeen. Donc li sama devoir mooy ma def loo xam ni ba doona am réeroo seen diggante, mais pas ci far côté kii wala côté keneen.
Façon sama papa du ma ko mës a bàyyi mu sëy ak Sadia.
Manta, tey ngaa dal. Gis nga Sadia, elle fait partie de tes meilleurs amis. Bis boo ko perte, après di nga ko regretter, te loolu yow dama maa la koy wax ñaari yoon.
Menacé wu ma la de, dama lay conseiller nga bañ a dugg ci sëy bi.
Gis nga Manta, naa la xamal benn affaire, je n'ai pas peur de toi. Te loo ma xamal benn, xamal naa la ko fukk. Fais très attention parce que boo waxee ma wax te liy tooy ci yow lay jóge.
Nga Alimatu Sadia Diaw, Danga maa woo ci guerre, xamal ni la guerre est déclarée et tu auras de mes nouvelles très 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 bientôt. Maa la wax loolu.
Mantala, waxee naa ak yow côté bu nekk, te nag yaakaaruma woon ne maa ak yow dinañ egsi fii, te dinaa la woon benn affaire. Man je n'ai pas peur de toi, ragaluma la. Dama la woon nag pour ñu waxtaan, te gis naa ne bëggoo loolu, te ci li nga ma woo dinaa la ci wuy si ba mu saf sàpp. Man ragaluma guerre ak yow Ma Anta. Waxal ma wax, bul fàtte liy tooy ci yow lay jóge. Fais très attention.
Am nga loolu lijjanti nag, am nga lu la doy mbubb ak tubéy. Yow xam nga la nga war a lijjanti ku rey sa baay.
Nga ne lan? Dieynaba, sama papa il est mort par accident, kenn reyu ko.
C'est ce qu'ils veulent te faire croire. Loolu la ñu bëgg nga gëm. Yow de, je te conseille que nga lijjanti lan moo rey sa baay. Te gis nga bés boo ko xamee di nga doyal ci sëy bi, doyal ci famille laam.
Macha Allah, waaw, wax dëgg Yàlla féex naa bu baax sax, sant Yàlla, sant.
Yéen a ngi ci seen préparatif yi.
Ah, ñoom ci kawam di góorgóorlu de.
Yéen de moom xam naa ni seen yëf du tuuti, jigéen ji moom.
Ah laam, kilifa kilifa nga. Góor gi laam moom du yëngal dara, du laal dara lu tuuti. Waaw, te xam nga Saadi yaay kenn la ci ndeyam ak baayam.
Waaw.
Benn la ci man. Ah waaw.
Di taaw.
Di taaw di caat ci man. Ah wax dëgg Yàlla du ma ko seetaan. Am déet.
Su ma sentiree ni ton cœur bat pour moi, mu wóor ma ni bëgg nga ma, su boobaa ngay xam nag sama mbëggeel fan la toll, ndax dinaa yokk doole ji, dinaa yokk volume mu mbëggeel bi. Waa kaay sax, kaay jege ma, ma wax la, kaay. Wuy ma, waa loo may dawee nii? Gis nga bis bu ma demee di liggéey di liggéey ba xool gis ni sama kanam gi ngay bañ a xool, yaa ngi koy nangoo xool. Te bu boobaa nag gis nga sa dund sur terre day doon àjjana, doon sama àjjana, ñuy dund àjjana sur terre. Li ma la wax doy na la?
Doy na.
Doy na la. Kon defal ni ma wax la.
La ngeen waxtaan sama yoon nekku ci, waaye rek ni ma ko gisee moom mu kontaan lool. Ah, bi muy dem de ree na ba xolam sedd moom. Ah ah.
Waxtaan nañ daal.